Deuxième combat de la soirée. Aliou sifflé na génn seen diggante. Bébé Mbeuss moom moo féetee gauche, Ali Fat Fat. Ali Fat Fat moo féetee li nga xam ne moo ñu wan ginnaaw noonu. Waaw, Ali Fat Fat Géejawaay la dëkk. Bu Géejawaay. Waaye Bébé Mbeuss tamit mi ngi noonu, Yëmbal la jógee. Attention, Bébé Mbeuss ak Ali Fat Fat numéro 2, ñoom ñaar ñoo nekk doon ci biir géew bi. Deuxième combat de la soirée. Te le mercredi 24 décembre. Kan Production ndeysaan moo ñu fi woo. Tey nekk première journée am. Ñaari xale yaa ngi noonu, attention. Jàppante nañu. Ku ci nekk am nga ngembu. Diggante Bébé Mbeuss ak Ali Fat Fat numéro 2, ñoom ñaar ñoo nekk noonu. Bébé Mbeuss samp na bëtu am jugaat. Bébé Mbeuss, Ali Fat Fat numéro 2, ñoom ñaar ñoo nekk noonu. Abi baa ngi wax ak ñoom ne leen bëre leen, attention. Ali Fat Fat, Bébé Mbeuss la la bëgg a def. Bébé Mbeuss, Ali Fat Fat, ñoom ñaar ñoo nekk noonu ci biir géew bi. Deuxième combat de la soirée moo nekk noonu. Caatu Piol bu bëreegul mooy bëre avant grand combat bi. Ñu ngi toll ci deuxième combat bi. Waaw, tey le 24 décembre. Taali pétal.
Dem Bali.
Dem Bali yi yooyu daal.
Ñu war a Bali dem Bali.
Loolu am na ñu ko doon defi.
Ñu war a Bali taali pétal dem.
Deuxième combat.
Deuxième combat lañ nekk, Bébé Mbeuss moo ñu wan ginnaaw noonu ndeysaan. Ali Fat Fat numéro 2, ñoom ñaar. Bébé Mbeuss nag bu ñu fi mujj daa ñàkkoon. Waaw, daaw bëri na fi ñàkk, moo tax tey combat bi nee na tey damay ñëw pour prouver.
Moo ñàkkoon.
Ki ñu wan ginnaaw mooy Bébé Mbeuss.
Moo ñàkkoon.
Waaw, dernier combat am bi Ali Fat Fat, arbitre bi atte ne leen bëri leen.
Bébé Fat Fat la.
Ali Fat Fat ak Bébé Mbeuss. Ndiaga Star bu ma sonnoon. Arbitre bi, ah waaw, Ali Fat Fat est-ce que du jël avertissement? Arbitre bi daa sifflé mu arrière di defar gàllaaja.
Yow grand combat rek ngay jël.
Ma ngay tekki gàllaaja moom Ali Fat Fat, am nga avertissement.
Avertissement.
Ali Fat Fat numéro 2. Attention, daw nañ jàppante ñoom ñaar. Daje nañu ñoom ñaar, ñu ngi noonu, Ali Fat Fat numéro 2 ak Bébé Mbeuss. Bébé Mbeuss ak Ali Fat Fat. Waaw, Ndiaga Star.
Feuz fan si bari.
Waaw, Feuz.
Bari fan si.
Feuz ndaanaan la.
Waaw.
Mooy borom dëkk bi.
Mooy borom dëkk bi.
Ndeysaan.
Ndeysaan, yàlla na Yàlla defal jàmm.
Jàmbaar la.
Rek am solo.
Attention, ñaari xale yaa ngi noonu, rëpp nañ. Bébé Mbeuss, attention. Ali Fat Fat mu ngay manœuvrer. Ali Fat Fat.
Coach Ada Bey, Ada Bey, école de Perkoli moom moo toogal sees kii di Ali Fat Fat numéro 2. École de Perkoli, Soura fa la nekk. Soura fa la nekk, ñoom Papa Dumul fa la nekk. Surtout Gaynde. Surtout Gaynde fa la nekk. Coach Ada Bey mi moo leen yor. Ndeysaan, ñoom Kéba. Ndeysaan, école de Per. Ndeysaan.
Amul droit toog ci siège bi, moo tax it ah génne nañ ko géew bi. Waaw, du kosu. Amul li nga xam ne mooy amul, waaw, deful formation entraîneur, kon amul droit toog ci siège bi, moo tax yëkkati nañ ko. Attention, Bébé Mbeuss, Ali Fat Fat, ñoom ñaar ñoo nekk ci biir géew bi.
Yaa ngi ci ah.
Attention, Bébé Mbeuss.
Waaw.
Ali Fat Fat numéro 2, ñoom ñaar.
Toogul taxawul ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan, mi ngi wër rek.
Mi ngi wër.
Mais yàlla yàlla yembal lépp.
Organisé daa metti.
Yàlla yàlla yembal lépp.
Organisé daa metti.
Promoteur bu bees bi ñëw na.
Ndeysaan, Baba.
Baba Production.
Baba Production mi ngi noonu di nuyoo.
Caatu promoteur yi de.
Waaw.
Baye Mass mooy caatu promoteur.
Baye Mass, ah, Baye Mass mooy caatu promoteur yi.
Promoteur yi.
Moom ndeysaan, moom ñëw na le 17 bi passé.
Mi ngi waajalaat.
Mi ngi waajalaat. Dégg naa ko mu ne après Korité gi.
Baye Mass Production. Mi ngi waajalaat mois de janvier wala février.
Waaw, ndeysaan, nee na après Korité daal, après Korité gi. Xam naa ni mars lay doon bu amul sens.
Korité gi kañ la?
Ci mois de février bi leen war a woor. Attention, ñaari xale yaa ngi noonu. Ali Fat Fat numéro 2, Bébé Mbeuss.
Bébé Mbeuss yaa ngi reculé, arbitre bi nee na taxawal nga bëree. Bu attee ba du la jox avertissement, attention. Aliou Fat Fat numéro 2, Bébé Mbeuss, waaw, avertissement. Arbitre bi atte na leen. Arbitre bi atte na leen, Bébé Mbeuss. Averti arbitre bi, c'est la mi-temps.
C'est la mi-temps, c'est la mi-temps.
C'est la mi-temps.
Waaw, demal, demal.
Gaaw a fàtte.
Boobu man maa yow sama bal la yow.
Ñoo gaaw a fàtte.
Xuloo jeeg moom ndax yow.
Waaw,
Ñoo gaaw a fàtte.
Gerte ba nar a jooy foofu. Dafa man maay xaalis jël sa xaalis versement.
Seen wax yi day dugg fii de. Traité leen nekk. Ah, moom it téye sama micro, ngeen ñëw fekk ñu liggéey nga naan téye sa micro.
Boy Kanas.
Boy Kanas moo war a toog fii, moo jógee Parcelle.
Kanas Parcelle la jógee.
Waaw, Parcelle Big Mbër.
Unité 19.
Big Mbër mi ngi jógee fii ci Pikine.
Unité 19.
Waaw, mi ngi noonu, deuxième mi-temps baa ngi noonu. Arbitre baa ngi wax ak ñoom, li leen wax li règlement yi nangu ak li mu bañ.
Deuxième mi-temps.
Di wax ak ñoom ndeysaan.
Aliou Fat Fat numéro 2.
Aliou Fat Fat numéro 2 moo ñëwoon ginnaaw, Bébé Mbeuss lañ jàkkaar lool. Arbitre bi sifflé waat na.
Mi-temps mi ngi noonu, combat ba demaat na Aliou.
Combat ba demaat na, ñoom ñaar ñu ngi noonu ci biir géew bi.
Aliou Fat Fat moo ngi moo lu vert am lu jaune.
Aliou Fat Fat moo ñëwoon ginnaaw noonu ndeysaan.
Man avant ñuy démarrer. Waaw. Arbitre bi daf ko waroon def mu defar ngembam ba pare.
Mu defar ngemb li.
Waaw, loolu moo jaadu quoi.
Bébé Mbeuss, arbitre baa ngi wax ak yow, nee na taxawal nga bëree. Bloqué na loxo ba moom Bébé Mbeuss. Bébé Mbeuss, Aliou Fat Fat numéro 2, attention, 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 daan na ko. Daan na ko, laa ilaaha illallah. Aliou Fat Fat numéro 2 daan na Bébé Mbeuss. Aliou Fat Fat numéro 2 daan na Bébé Mbeuss. Eh, jël ba leen, Bébé Mbeuss a ngi noonu ndeysaan. Bébé Mbeuss, Aliou Fat Fat numéro 2 daan na Bébé Mbeuss. Eh, jël ba rëy na. Jël ba rëy na, jël bu rëy la ko daan. Ndeysaan, boo xoolee ne Bébé Mbeuss moo doon tenté action.
Mais daan mbër daanu xaj na ci.
Waaw, daan mbër daanu xaj na ci. Daan mbër daanu xaj na ci ndeysaan.
Daan mbër daanu xaj na ci. Action réaction.
Aja baba. Ndeysaan. Waa Parcelles ñoo yëngal noonu ah.
Dina am dara de.
Ah.
Kan dina am dara.
Non, lamb ji day neex. Kan daanaan la. Ndeysaan, Big Mbër a ngi noonu. Big Mbër a ngi noonu. Big Mbër a ngi noonu. Big Mbër a ngi noonu ndeysaan. Big Mbër a ngi noonu, lan lay def noonu? Waa jëlal ma Big Mbër.
Fat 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 tey Fat Fat bi yàggul. Waa Siteu yi ñooy yëngal noonu. Waa Kirikou yaa ngi yëngal. Waa Siteu yaa ngi yëngal. Waa Kirikou yaa ngi yëngal. Oh là là, loolan la. Eh waay ndaw Samba ndaw Seydina waay yàqati na ma yii léegi. Grand combat, grand combat. Waa mais mon ami Mambala le piro, Mambala ngi nii. Waaw, ndaanaan laa ngi nii. Waaw, damay ñëw champion, damay ñëw. Yow sama waay nga, maa la wax loolu. Lamb ji neex na, ñëpp a ñëw. Thiès a ngi fi, Franc Mbeur a ngi fi, stade bi fees na, Mambala Pirogue ngi fi, Marley bu ndaw a ngi fi. Aliou Fat Fat tey ndox gaawul.
Waaw bilaay, xam nga rek maanaam bu ma ko jël àdduna bi yëpp ñu ne moo ëpp doole, te dëgg la sax. Maanaam damaa jël combat bi, sama papa ak sama yaay ñëpp ne ma kii moo la mën.
Barki alxuraan, dama entraîné ba feebar, wallahi azim. Gis nga man xale bu ndaw la, barki alxuraan.
Xeetu wateef bi mooy lan?
Waaw, wat bi leefa moo ko war quoi, borom Baxdaad mooy loolu. Waaw.
Ñëwal ma ci combat da laa caxabal nga rocceeku.
Maam laamu ji laamu nante la woon quoi. Maam booy bi nante lay daw, man may nant man ta. Waaw, xam nga te man damay wër nante rek comme noonu. Waaw, moo tax quoi. Di leen nag leen rek laa leen wax. Ma la Aliou Fat Fat Junior, dañ ma bàyyi xel. C'est kàttan suñu borom. Ci asaat bi la nar a nekk roi des arènes, barki alxuraanu karim. Ah, man xale bu ndaw laa, man ku ma joxoo bëre du ma taw di laaj nit. Ñu ne ma entraîné ki mooy sama kosu aada ak kosu ngay, maa leen sant bu baax. Waaw, ay ñoom xaarim, barki alxuraan, dafa jóge ba Fass Mbao ñëw. Lamb ji dama see sonn, barki alxuraan xala.
Junior waay, champion nga.
Ah, sam papa moo ma jaay ay ticket si lamb ji, barki dama see dem ba sonn, wallahi ma découragé. Sam papa dama wala sam papa dana wëri ma jaay ticket, wallahi azim.
Léppay baax.
Waaw, yàlla baax man.
Dugg sa waajur ànd ceeg yow day baax.
Xalaat waa Gunaas ama seen fay, barki alxuraan. Xale bu ndaw la xalaat te bu may génn am na yëpp ma toog. Waaw, sama kosa ngañaay ngeen nag moo loolu. Soo paree nga ñëw see sama gaal ñu àgg lépp.
Waaw Aliou, damay ñëw. Xale yi dinañ ma rey. Laa ilaaha illallah. Laa ilaaha illallah.
Kan?
Kan? Yàlla na am lu bari.
Dama ne woon. Comme ñoom Pikine am nañ fi cinq mbër xaw ma six.
Très bien. Très bien.
Xam nga fii nii déjà journaliste yi dañuy am image yëpp. Xam nga fii daanaka journaliste yi duñu tourné fii di jël image. Mais fii loo fa jël